Mbokk yi, Donald Trump, Elon Musk dafa indi doomam. Doom ji ñu ngi koy tuddee X la tudd. Journaliste yi nag wax nañ ci lu, waaye man dafa am beneen gis-gis bu ma am ci li journaliste yi wax. Ñu déglu ko soog a ñëw, je vous en prie, merci. Vidéo bi dafa am musique, moo tax du ma ko mën a teg, parce que dama ko doon, maa ngi ko essayé, teg naa ko, mais dafa am musique ci fond kii bi quoi. Dañ ne doomu Elon Musk bi dafa saaga Donald Trump. Ñu ne wax na ko sax ne ko doo président, jóge fi. Loolu mooy li nga xam ne moom la journaliste yi wax. Mais man li ma ci gis mooy dama gis ni journaliste yi tubaab yi, maanaam tàqale Elon Musk ak Donald Trump mooy seen problème ñoom tamit, parce que ni Sénégal gars yi bëggee tàqale président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko, loolu lañ bëgg kii. Xam nga Donald Trump, même bu fekkente ni xale bi saaga na ko, dañuy dellu rek ca la nga xamante ni bii moom la gaynde ga defoon. Gaynde gi dafa toog, xale bi génn ci biir kër gi, ñëw jël bëtu gaynde bi di ci teg loxo bi, di def lu ne. Bi muy teg loxo bi di def kii, gaynde gu jigéen gi ne ko: "Waa kii danga ko dut dal ci kawam?" Mu ne ko: "Déedéet, jaru ko, kii xaw ma moo tax muy def lii." Waaye baay ba mu génnee ëyu doom ja, doom ja daadee daw si ñëw. Gaynde gi ne ko: "Kële moo ma xam." Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy gone gi bu waxee dara Donald Trump xamu ko, mais papaam xam na ko. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li am solo. Donc dafa naan Donald Trump du jël ab dogal boo xamante ni bii digganteem ak Musk dina Elon Musk dinañ tàqalikoo ndax doomu Donald Trump wax na ko dara. Bu dee français yeeg tubaab yi fii lañ yaakaar ni fii lañ war a jaar pour mën a jaxase diggante bi, fii moom jàpp naa ni baaxut, parce que am na loo xamante ni bii xale xale la, mën na def réaction bu ne, lu ne mën na ko wax. Mais ñoom orienté woon nañ wax ji sax ba ne xale li muy wax, li muy dégg ca kër ga moom la wax. Est-ce que du loolu la ñuy waxtaanee? Est-ce que du loolu la xale bi di répété? Loolu yëpp c'est pour jaxase li nga xamante ni bi tey mooy diggante Elon Musk ak ki nga xam ne mooy Donald Trump. Donc loolu bi ma ko déggee rek, sama xel dafa dem ci ndekete yëf yi fépp la am ci àddina. Pareen saa yi nga gis ay ànd yoo xamante ni da ngay gis ñenn ñi ne ànd bi daal fekk mi ngi nekk, ñun suñuy mbir du dox, waaye bu ñu fexee ba dindi ko rek, suñuy mbir mën naa tàmbalee dox. Jàpp naa ni campagne boobu bokk na ci li nga xamante ni bi moom la ñenn ñi bëgg a doxalee. Mbokk yi, ñu ngi rafetlu bu baax ànd bi nga xam ni yéen a ngi koy ànd ak ñun saa su ne. Di delluwaat encore une fois di ñaawlu nguur gi nga xam ni moo fi jógee, ni nga xamante ni bi tey wax nañ ñu ni noonu lañ yore woon réew mi. Di ñaanal encore une fois njiit yi nga xamante ni sunu borom jël na réew mi teg ko ci seen loxo, sunu borom yombalal leen lépp, parce que dañ ne ginnaaw jafe-jafe yombal. Di ñaanaat encore une fois peuple sénégalais bi, ñu daadee ñépp, ñun ñépp ñu àndandoo ak dal, gunge leen, ànd ak ñoom ci dal. Am na benn waay bu wax ne faloo nit ki, yow voteeloo ko ba looy yàkkamti ñi yàkkamti président bu yeboo mu leer la ni doonut ñi la fal. Ñi la fal xam nañ, ràññatle nañ. Ñi la fal xam nañ, ràññatle nañ, xam nañ li nga fi fekk, parce que bi ñuy xaacu di la jox réew mi, mu jaral nit ñi ñu jël seeni bakkan jox la, xam nañ fi réew mi toll. Cour des comptes tey day ñëw rek ngir confirmer ko, waaye sénégalais yi yàgg nañu xam ni ñi leen jiite dañ leen daan sàcc. Loolu sénégalais yi yàgg nañ ko xam ni ñi leen doon jiite ci sàcc leen lañ dëkk. Waaye Cour des comptes dafa ñëw gën a firndeel ni càcc gu dégg dayoo lañ leen daan def. Donc xam nañ fi réew mi toll, xam nañ fi nga ko jëlee, gis nañ effort yi nga xamante ni bi yaa ngi koy def Sa gouvernement di ko def. Gis nañ ko, ñi ngi leen di suivre, ñi ngi leen di bàyyi xel, ñi ngi continuer encore une fois di rafetlu patriotes yi nga xamante ni bi focus nañ ci li nga xamante ni bi mooy projet yi nga xam ni moom la nguur gi di def. Foo tourné gis ministre yi mel ni dañu nekk ci compétition, ku ci nekk di wan moroomam ne ko sama secteur de, wax dëgg fa Yàlla, dinaa wan ne kenn du ko fi man. Loolu dafa nekk loo xam ni lu sedd xol la. Ñi ngi ñaan sunu Boroom yombal yëf yi, ngeen réussir, réew mi réussir, ndaw ñi am liggéey, sécurité, santé, transport, lépp dalde saawaan baawaan. Sunu Borom mën na ko, Yàlla na ko def. Jërë ngeen jëf,